Jël leen lii, dem leen noos, jël leen dem leen. Su fekkee ne suma maas moo fa nekk, koo xamante ni fikra bi daf ko laal, hey, dafay jàpp, hey, ñii ñoom baax ne ñu ñooy dimbale, fekk ñoo ñu ngee defar seen bopp. Naaw si i'lam xoolal tey, masalan benn xibaar mun naa génn, xibaar bi si kenn la may jógee, mun naa am man la. Comme exemple, man ma génn ma ne exemple, feebar nangam dafay rey jigéen, exemple. Su ma waxee loolu, man maa nekk teen bi pompe yëpp, loolu laay wax. CNN da koy wax, BBC da koy wax, Al Jazeera da koy wax, ñëpp dañ koy si paree nag tooy bu toog fële mu ne hey, lii dëgg la de. Lu koy wane mooy hey, ñu yëpp wax neen ko. Fekk ne moom xamul ne loolu kenn nit a ko contrôle, bal 12 family la, 12 family la, 12 family kese la. Bu yàggul laa doon read benn book, mu ngi koy wax 12 family boobu ñoom ñoo jiite àdduna bi yëpp, ñoo jiite Amérique, ñoo jiite Yahudi, ñoom ñoo jiite yëpp. Tey matalan, xam nga ñun tey léegi ñun suñ xaalis yëpp ñu ngi koy yóbbu si World Bank Suisse, ñu ngi ko fay yóbbu. Laakin World Bank seen xaalis boobu noonu yëpp am na ñu koy moom, am na ñu ko moom. Family boobu noonu, 12 family boobu, ñoom ñoo moom yëpp, parce que ñoom ñooy détermine at bu nekk ñaata dollar la ñooy defar, dollar yi naka leen koy séddale, dollar yi naka leen koy use. Sa fii àdduna bi nit ki lépp lu mooy use il faut mu nekk si dollar. Àdduna bi fii nit ki lépp lu mooy use il faut mu nekk si dollar. Moo tax ma ne dafa mel ni comme benn boobu la. Moo tax am na lu ne ooyee di Federal Reserve of America. Federal Reserve of America ñoom ñoo contrôle dollar, ñoo contrôle lépp. Sa ñooñ famille leen. Kon mu ngi mel ni ñooñ ñooy teen bi, ñooñ lépp lu bugg mu dox rek loolu dafay dox. Looloo tax tubaab bi bu ñu buggee nax den fexe di moom media bi, den fa ko moom media bi. Moo tax kalimaat yu ñooy naxee yëpp, concept yu ñooy naxee yëpp, ñu mun ñu koy naxee. Dinaa ñëw si concept bi. Ñu indi démocratia, indi rasomaliya, indi shuyuiya, indi libéraliya, yi yëpp ñu indi ko, togg ko bam ñor, di ko séddale. C'est képp ku ko dégg doyloo ko. La moo tax képp ku ko dégg doyloo ko? Parce que dafa siw. C'est ñu ne lépp lu siw, si nekkul dëgg tam, soreewut ak dëgg. Fekk ne ñoom ñoo ko siwal. Moo tax dama di misaal dara. Xam nga nu mu mel? Mu ngi mel ni man Alaaji Baraam ak yeneen juróomi nit ñu d'accord. Tey kii mu am benn xaj, benn xar di ko jaay, leer na ko ne xar la. Ma ne léegi man damay ne nekk Latrikunda, kii na dem Banjul, keneen na dem Baara, keneen na dem Dakar. Mais leen waaye si kii ñëwee indi xar bi rek, wax leen ko ne lu mu téyee muus la. Léegi kii si ñëwee ba Latrikunda gis ma, mu ne ma ne damay jaay xar. Ma ne ko ne yow da nga dof, lii di muus. Xam nga du ma gëm. Waaye dafa ne hey, kii dafa tuuy, xaaral ma dem. Mu demaat ba Banjul te see Alaaj Baraam. Alaaj Baraam ne ko ne hey, yow lay defee muus bi? Waaw, ne hey, xam naa kii dafa dof ak kële, dafa dof comme kële. Mu dem ba Baara te see keneen, keneen ne ko hey, yow loo téye muus bi, doo ko sànni? Dina ma ne eh, kon ñii lu ma mbaa amut. Dina taaw koolaat xaram bi, ndax xar la wala muus la. Mu dem ba Dakar te see keneen, keneen mu ne ko ne hey, yow lay defee muus bi? Dina ko bàyyi ndaw. Mu xam ne moom muus la téye. Aduna bi nag fa la toll nag, complot la. Soo gisee complot mu mun a am, dafa am ñu ko jiite ñu néew. Waaye su fekkoon ne ñu bëri ñoo ko jiite, complot bi yow du mun a am. Comme man ak Alaaj Baraam ak ñun juróom ñooñu, ñun complot ba nax kii ba mu foog ne xaram bi muus la. Noonu la àdduna bi complot nax ñu benn foog ne ñun baalewu yun amee, jukko yun amee, diine buñ amee, doxalin buñ amee, yëpp foo la, yëpp doxalinu dof la, yëpp doxalinu ko muusul la. Ñun tamit ñu dem bañ ko tàmbalee gëm, parce que dañ ko complot di ñu ko wan, ñu ñëw si kii, kii wan ñu ko, kii wan ñu ko, kii wan ñu ko. Moo tax ma ne bokk na si yoon yu ñooy jaar ngir ñu nax ñu si xel ñun jullit yi, moo nekk yooni media, moo nekk yooni xarala yi, parce que yooni media yi yëpp ñoom ñoo ko moom. Even UN bu ñuy wax nii tey, UN si boppam nekku ne United Nations leen wax, right? Mbootaayi àdduna bi. Waaye su fekkee ne àdduna bi ñu néew a koy doxal, mbootaay boobu noonu mbootaay yu ñooñu la. Tey man Xam naa ne du ma mun a man maa jiite àdduna bi, wala bokk naa si ñu jiite àdduna bi, bokk naa si famille boobu noonu ña ñoom moom di Federal Reserve of America, ñu moom dollar yi. Ñooñu noonu du président, ne ko président Obama, nekkul Bill Gates, nekkul président Trump, nekkul beneen président. Ñooñu simple family leen. Ñooñu moom di Federal Reserve. Xaalis bu yëpp ñoo koy contrôle, xaalis bu yëpp ñoo koy moom, ñooy fal ku leen neex, ñooy jàllale xarala bu leen neex. Ñooñu leer na leen ne duñ mun a àgg Gambia, duñ mun a àgg Mauritanie, duñ mun a àgg Saudi. Ñu ne léegi nen moom indi xarale, nen jël suñ teen bi def ko ay pompe. Suñ bësee button rek, pompe yëpp am. Pompe yëpp nag lu ñoo am benn uute. Looloo tax ñu ñëw nag fonk nag media yi nag, six media yi, ba nga xamante ni xibaar lu mu bon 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 bon, ñëpp see bokk. Tey soo seetee, ñun ñëpp gëm neen ne comme lu ñuy wax HIV AIDS am na, masala, ñun ñëpp gëm neen ko. Laakin ñun ñëpp soo gisee ñu gëm ko, teen boobu noonu yow moo tax, parce que léegi ñëpp xam neen ne HIV nekkut a natural occurring disease. Ñëpp xam neen ko, dem neen ba xam neen ñan ñoo duggoon lab defar feebar boobu noonu. It was genetically made. Moo tax the immune system of human beings munut koo attan, because it is genetically made, genetically made, comme genes leen use ñu defar ko tey. Waaye ban leen ko defaree, génne ko, wan leen ñëpp ne am na, te ñëpp gëm neen ko. Bu si gën a jege mooy exemple coronavirus. Bëri na ittihaad, bëri na ay ittijaahaat, bëri na ay concept. Dañ ko defar, defaruñ ko, dañ ko defar, dañ ko lii, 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 lii. Waaye kan mooy wax ne dañ ko defar sa fii la ko jëlee? Doo ko am, parce que ñu ko war a defar, ñoom ñoom moom fooy jëlee information. C'est kenn du def lu bon taxaw ne maa def lu bon. Lenn rek moo lay dimbale nga mun koo xam, mooy nga xam luuba, nga xam game bii dox si àdduna bi, mooy tax nga doog a mun a xam ne lii nii la demee wala demewul nii. Waaye su fekkee ne da nga sukkandiku si media bi kese, doo ko mus a xam, parce que ñoom ñoo ko moom, ñoo koy contrôle. Moo tax ma ne di intellectual war bokk na si yu ñuy use pour ñu xeex ñu, moo nekk media bi, comme nu ñu see jàng ni. Beneen bu ñuy use, kii mu may wax time bi sa foog naa tàmbalee gunde ah sa foog naa bugga nañoo def muqaarana basita bayna xadaara garbiya ak xadaaratuna, ba nga xamante ni suñ fi jógee dinañ xam ne ñun ñu ñooy naw di leen ooyee tubaabe, ba tax nit ku ñuul si man si setee sax ñu ne kii dafa tubaabe. Ñooñu lan moo ne, fan la gaay nekk ak ñooñ seen civilisation nu mu mel. Wax neen ne wasail yu ñooy use, 30 minutes, waaw, loolu dina baax. Wax neen ne wasail yu ñooy use, almanahij taalimiya, educational curriculum, jàngin bi wecci neen ko, media bi moom neen ko. Ñetteel bi, al mustalahat al mufabraka, mooy terminologies yoo xamante ni ñoom ñoo ko jël, design ko, amal ko te amut. Bokk na si terminology yu ñuy use, al almaniya, mooy secularity. Secularity mooy comme doomi aadama bi mun na dund saa diine, because secularity loolu rek la, nekkul nga tàkkale réew ak diine de. Mooy comme doomi aadama bi mun na dund saa diine, doomi aadama mun na dund without diine. Ñu jël fikra boobu noonu indi ko si ñun. Fikra démocratia, démocratie, mun naa wax ne bokk na si fikra bu ñuy gën a, wala fikra wala kalima bu di gën a waxantoo léegi. Maire yu si kër sax ñu ngi dégg démocratie ya, démocratie ya, fekk li kalima mu fabraka. Xaqiqatan, soo seetee hukmu démocratie ya, yow sa bopp sax da ngay gis ne ñoom lu ñu ooyee hukmu démocratie ya daanaka amut. Ndaxte hukmu démocratie ya, masalan, ñu ne thawra franciya ñoo ko fi indi, di France Revolution, ñoom ñoo indi démocratie ya. France seen révolution bi ñu ne ñoo ko indi. Lakin soo xoolee before France, since the Roman Empire, ñu nga xamante ni ñoom di nobles ñoo doon jiite. Nobles yi mooy comme kilifa yi, ñu teddi ñi, surafa yi ñoo doon jiite. Si la ñeneen loo xamante ni loolu neexul leen, Ñoom si leen indi fikra ñu ne démocratie, ñu ne affaire yi dafa war a emoo. Moo nekk asni yi nay, ñu ne affaire yi dafa war a emoo, comme ñu kilifa yi nu ñuy amee àq di wax ci réew mi, ñun tamit noonu leen war a amee àq di wax ci réew mi. Ñooñu lan moo leen indi woon ñu xalaat fikra boobu? Kaanu maqhurin, dañ leen notoon. Ñu ne kon war nañoo indi lu ñoo ooyee démos kratos. Loolu ko dee démos kratos, maanaam hukmu shaabi. Léegi nag ñu dem nag ba sawra franciya bi, ban lam tàmbalee? Sawra franciya bi mu ngi tàmbale woon si 1789, mooy France ban leen bëggee moom seen bopp, start di def seen révolution. Ñu dem ba sim kanam si la gaay start di wax kalima démocratie, comme ñëpp a war a em fii nii. After ñu dem ba 1791 si la gaay dugal seen dustuur bi. Léegi ñu ne démocratie am na, réew yëpp di ko toppandoor. Waaye ba léegi ñoom ñu indi démocratie, ba léegi mënut a dëppoo si lan mooy démocratie. Ñun julliti nag ñu bëgg a rayante ne ku baax mooy ko am démocratie, ku bon mooy ko amul démocratie. Sa démocratie al islamiya mu ngi fi, ndaxte gaa ba léegi mënu see juboo. Gaa ngay wax ne am na démocratie al classiquiya, am na démocratie ya idéologie, ñu ngi koy wax. Gaa ngi wax ne tam am na yeneen façon démocratie. Yooyu yëpp ñu ngi koy wax. Ñu ngi wax ne démocratie al mubashara am na, démocratie classiquiya. Waaye bàyyi démocratie bi dafay nekk loo xamante ni comme nekkul ñëpp a si am àq. Ñu ngi wax tamit démocratie idéologie, démocratie boo xamante ni si xeli la mooy nekk, waaye du nekk si doxalini, comme nguur bi ñu koy jiite, ñoo koy jiite, loxoy keneen du si bokka, waaye xeli moom nam am démocratie. So yii yëpp mustalahaat la yoo xamante ni ñu koy naxee. Bokk na si xuququl insaan, di human rights. Bokk na si tahrirul mar'a, mooy comme a sowel jigéen. Pour ñoom islam dafa not jigéen, ñu ne den bëgg a ñëw sowel jigéen, indi afkaar yooyu noonu. Bokk na si afkaar yi hurriyatu taabir, ku nekk dafa war a am hurriya, freedom. Sa ñun luñ gëm mooy ne yii yëpp lu mel ni comme xuququl insaan, mbir la yoo xamante ni doomi aadama bi du ko di amalal moromi doomi aadama, waaye Yàlla moo ko fi amal. Waaye lu war doomi aadama bi mooy an yataarrafa alayha, mu xam xuquq yooyu noonu. Ndaxte tey soo seetee di UN Human Rights Convocation bu gaay génnee woon, ban lam génnee? Balaa loolu noonu, American Human Rights bi moo njëkk a génne after France Human Rights. Waaye soo seetee France seen human rights revolution ban la gaay defoon, ñoom ne wane ne right yooyu noonu den ko based on tabia, comme nit lu xelam dal rek mooy right am, lu xelam dalu ne nekkul right am. America nag seen human right bi nag gaay teg ko si ne ñu ne dafa jógee si benn supreme being koo xamante nii comme xamuñ ko, waaye comme nekku Yàlla de, waaye kenn ku mag la jógee koo xamante ni holy person la. Kon mu ngi mel ni ñoom ñëpp utee neen seen mansa human right. Ñun nag ñu ñëw ñu ne sun human right mu ngi jógee si Yàlla, kenn mayul ñu ko, kenn indilul ñu ko, kenn defarul ñu ko, waaye Yàlla moo ko fi indi. Ñun lu ñu war mooy ñu ñëw xam ko. Kon mu ngi mel ni human right boobu noonu kenn du ko amal. So bokk na si ay yu bari, ay anzima yoo xamante ni den ko créer ngir rek ñu mun ñoo nandal démocratie boobu: dictatoria, autocratia, ostocratia, plutocratia, asiocratia. Yii yëpp ay nizaam la yoo xamante ni den ko indi teg ko fële, ñu ne yii yëpp baaxut, bii moo baax, démocratie. Bu si nekk ñu jël ko jox ko melokaan, waaye fekkee ne mais melokaan yooyu yëpp mu zaxrafa. Gannaaw foog naa understand neen ne yi moo nekk wasail yoo xamante ni di xarbu ñu ngi koy use ngir ñu mun ñu génnee. Bëggoon nañoo wax tuuti si namazij yoo xamante ni yàgg neen ko def depuis 19th century, comme ñu ñooy ooyee xarbu, seen njiit nekk France, America, Japan, Russia, Israel. Ñii yan mu daakalaat, yan intervention leen def si xeex l'islam ci wàllum harb as-silaahi ak si wàllum harb al biology ak si wàllum harbu Ak si wàllum harbu al fikriya. Léegi ñu gis ne ñii ñu ngi ñooy try di ñu soril ak suñ value yi, di use media, di use ay kalimaat, ay mustalahaat yoo xamante ni kenn xamul fan la jógee. Raasumaaliya leen njëkk a use, doxut. Lu ñuy ooyee capitalisme doxut. Ñu use shuyuiya, lu ñuy ooyee socialisme, doxut. Ñu dem ba suñ kanam ñu use démocratie, ñu xam ne loolu noonu doxut. Léegi ba léegi ñoom ñooy nax te réew yu ñooy jàpp ne noonu ñoom ñoo am xadaara, ñu mujjee use xadaara, moo lu ñu ooyee civilisation. Ñoom ñiy jàpp ne ñoom ñoo am civilisation, nax ñu ba ñun ñu gëm ne ñoom ñoo am civilisation. Dinaa la wax tuuti si yoo xamante ne mu ngi xew seen réew yi. Ñun ñan leen jàpp ñoo tubaabe. Dinaa la wax tuuti yoo xamante ne mu ngi xew seen réew yi, si xewoon si ñun daf doon neen nekk dalil ne ñun ñoo civilisé. Laakin xew na seen réew, c'est ñun ba léegi ñun gëmu ne ñoom civilisation, parce que dañ jël suñ xel bi lekk ko, mais comme dañ jaar suñ mind. Sa lii soos bi fan laa ko jëlee? Si ñoom la jógee. Lu ñu ne wa shahida shahidun min ahlihi. World Health Organization ñoo ko binda, bokk neen si soosi. Di Amnesty International binda neen ko, bokk na si soosi. US Federal Bureau of Statistics binda neen ko, gis naa ko. Di UK Home Office, Scotland Yard binda neen ko. Di Internal Agency binda neen ko. Di Encyclopedia Britannica binda neen ko. Am na yenn statistique, am na yenn ihsaiyaat, am na yenn bataaxal yuñ génnee ci Western civilization. Seetal tey soo demee World Health Organization, ñu ne pour nga mun a muqaarana ñun suñ civilisation, suñ dëkkuwaay ak ñoom seen dëkkuwaay. Tey ñu ne di alcohol, lu ñuy ooyee sàngara, is the world's number one health problem. Comme lu di gën a waral feebar ci àdduna bi yëpp, ñu ne moo nekk sàngara. WHO ñoo wax loolu. Ñu ne mbootaay ban leen foom ngeen ñu saytu wér-gi yarami àdduna bi, ñoom ñoo wax loolu. Ñu ne sàngara lum yàq ci dundi doomi aadama ak ci alali doomi aadama 20 years ci gannaaw moo ëpp 100 years ci gannaaw xeex yu doon am lu mu yàq ci doomi aadama. WHO ñoo wax loolu. Ñu ne sàngara, alcohol boo xamante ni Western civilization ku ko naanut yow nandi tewuloo, ba tax ñun ñu koy tàmbalee roy, ba nga xamante ni soo demee si restaurant, luñ laa njëkk a laaj, soft drink ngay naan wala hard drink? Ba tey fii Gambia am na restaurant yooyu dem, dañ laa laaj soft drink ngay naan wala hard drink, parce que ñoom gëm ne ñun den war a civilise. Soo ko war a civilise, il faut nga naan hard drink. Hard drink boobu noonu bokk na si sàngara. Sa sàngara boobu lu mu yàq si 20 years su passé, xeex yi fi amoon 100 years su passé yàqut ko. Tey nga seet America, the United States of America, qiblatuna nahnu jami'an. Suñ ñu naxee ñu ñëpp, suñ qibla moo nekk America. Ñu ne 40% ci ñu dëkk America ñëpp mënunta toog bés naanul sàngara. They are alcoholic. Jëlewuma ko ci julliti seen téere de, Amnesty International wax neen ko, World Health Organization wax neen ko, tubaab bi seen bopp seen place bataaxali ñoo ko wax. Ñu ne 40% American population bi bor bu set dañooy naan sàngara. Loolu mu ngi nekk 120 million nit America bor bu set mënut a ñàkk a naan sàngara. Bés bu naanu sàngara rek gars yi duñ dox. Seen ñun ñëpp ñu bëgg a am fikra amérikiya, fikra améri européen. Fekkee ne America.